Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Abo Fall, ñu ngi leen nuyu di la siyaar. Na ngeen fanaane bàyyi, yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabarakallah. Waaw, ñu mel ni day ñu ngi tàmbalee yaatu ci réew mi, te réew mu dugg it ñaar danga fa fekk ay benn benn, ay benn benn, duñ bari sax, ñoo xam ne pas-pas bu mel nii la ñuy amee. Li gën a yéeme ci seen mbir it, dañ koy layal ci Alxuraan, di jël aaya yoo xam ne la aaya di wax ak ñoom liñ bëgg a wax du benn, fañ koy jëmale ak fa aaya yooyee jëm du benn. Bari na ci ñoo xam ne dañoo jàng te ràññewuñ, dañoo jàng te ràññewuñ. Am ci ñoo xam ne sax ñoom far dañoo jàngul, dañ leen a manipuler rek. Ndax Israël seen kàttan ci wàllu armement, ba nga xam ne armée lañ bu am doole lool ci wàllu ay arme, di liggéeyal seen bopp, ba nga xam ne ñi jàkkaar lool amul kenn kuñ ci tollool doole. Yitte ju kawe jooju it lañ def ci wàllu média, moo xam média yi nekk ci biir réew ma, moo xam yi nekk bitim réew, yoo xam ne dañ leen di campagnal, di leen propagandal seen digganteeg doomu aadama yi. Liñ bëgg ñu wane ko lañuy wane, liñ bëgg ñu wane ko duñ ko wane. Buñ nekkee ci xeex sax, luñ leen rayal rek lañ leen gaañal, duñ leen ko waneel, dañ leen koy làqal, joxe information yi rek yam ci. Seen kuréel ya nga xam ne ñoo yore wàllu wér-gu-yaram ci biir réew ma it, bu faatu amee wala ay gaañu gaañu ci ab guerre, chiffre ya nga xam ne moom lañ am, Israël da leen di tere ñu génne ko, waaye dañ koy joxaat état ba mu seggaat chiffre yi ba waxewaat ko noo xam ne loola mooy tasaaroo ci àdduna bi, ñu bari gëm ko. Noonu it lañ jële seen alal investir ko ci wàllu jàng, waaw, bindulu ay téere, di bindulu ay wax ci ay journaux yoo xam ne seen gëm-gëm yi moo ci nekk, di wane na suuf sa seen suuf la, ñoo ko moom, ci foo xam ne yow da nga faa masoon a dëkk rek ba yàgg nga quitté ko lu ëpp 2000 at. Su fekkee xeet wa nga xam ne ñoom nga fa bàyyi woon ba ngay ñoom nga fa bokkaloon nekk ba nga fa dëkkee, ba nga fa jugee ñoom nga fa bàyyi, bu dellusiwaatee fekk leen fa, nooy moomee soosee suuf? Te boo duggoon ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da nga ci fekk luy prouvé ne suufu Palestine moom moomeelu jullit ñi la. Ci Alquran amul benn aaya buy wane ne suufu Palestine ñi wuyoo tey ay yahud ñoo ko moom. Àdduna bi nag léegi mbir moom lu mu doon doon aw fen, amal ay moyen rek, moo xam moyen yi tasaare ay barabi jànguwaay, bala nga bëgg nit ñi xam ko ci yow nga di ko fa jaar la ñu di ko jàng, wala ay média yoo xam ne yaay nekk seen gannaaw, benn nga samp leen moom ko, wala nga di leen financé donte moomoo ko, ba ci ay journaux yoo xam ne it noonu lay demee. Su ko defee loolu dana yombal lool nga mën a wëlbati xelu ñenn ci nit ñi, gëmloo leen yow li nga gëm, ñu lay dundalal sa programme bi la nettalil say histoire comme yow ni nga ko bindee, fabriqué ko noonu ci anam goo xam ne yaa ko wéete. Du waxu Yàlla, du waxu seen yonent boobu ñuy mbubboo te yoon moom jaaroon ak ñoom yoon wiñ jaar jotewul dara. Lii mbokk mi wax nag, mos nañ cee def ay leeral yu yaatoo yaatu. Booba it lu mel ni moo amoon rek, benn waay boo xam ne pas-pas bi waa ji yor moom la yor, lu mel nii it la doon wax. Ñu amaloon ci nag ay waxtaan yu yaatu yaatu, doon leeral lam doon wax lépp benn par benn. Waxtaan yooyu nag, comme Telegram bi laa koy faral di denc, te foofu moom dafa nekk ci audio moo bari lool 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 bu jéggi dayo. Léeg-léeg ma fay seetu audio sax mën na maa jëlal weer, dama koy mujj bàyyi ba keroog may dajeek moom rek, ndax nañ ko fa dugalee la toftalowut, te lañ fa dugal itam bari ne sax. Su fekkoon doon na lu ma mën a gis ci tàng-tàng bi, dama koy jël rek daal la koy yónnee. Suba dana mën a tontuwaale mboolem lii waa ji di wax, même aaya yi mu tudd yëpp leeraloon naa ko ca, waaye dafa nekk farang fàcc gu xaw a gudd lool, moo tax neexut a dellusiwaat ci ak leeral. Waaye li mu wax ni daal ci gàttal moom doonut lu wér, te moom mi koy wax it mën naa bañ a xam ne du lu wér. Nit ki moom mën naa bañ a xam te xam ne xamul, waaye mën naa bañ a xam te du xam ne daa xamul, mu jeexlu mu rakkab. Kay jërëjëf, xam naa Yàlla dogalee ma gis ko rek naa la ko yónnee. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Suñu saax, ñu ngi lay nuyu di la siyaar Njaay. Alhamdulillah. Emmanuel Macron, njiitu réewum France, kàddu yim jibal démb di wax ne jot na sëkk Ñu war a jublu ci bañate jox Israël yenn ngànnaay ngir mu dakkal cong yi nga xam ne mi ngi koy amal ci kaw palestiniens yi, mu tudd ci bande de Gaza. Mu mel ne palestiniens yi ñoo ko tax di wax, daa am seen yërmande.
Mu mel ne doon gum doon nitu dëgg
moo ko tax di wax. Mu mel ne it koo xam ne daal sàmm ak yelleef doomu aadama ko tax di àddu, te fekk dañoo laal ay intérêt. Ndax waa Israël bañ tàmbalee rey palestiniens yi ak léegi, suba lay mat atum Yàlla, ndax 7 octobre lañ ko tàmbale woon. Kon suba lay mat at mat sëkk moo xam ne rayagul nañ ci palestiniens yi 50,000 doomu aadama ak lu teg. Te booba Emmanuel Macron mi ngi fi, xabaar yëpp moo koy am, gën koo am ko koy am, xam li xew lépp te yoonam mësu cee nekk. Kon su bàyyee ba nga xam ne léegi ay wi mi ngi tàmbalee yaatu, jóge biir Palestine tàmbalee dugg biir Liban, te ko xam réewum Liban xam ne moo ko réewum France am nañ ak jaxasoo lool.
Waa France dañuy jàppale waa Liban ci wàllu politique, rawatina chrétien ya nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ba. Nga xam ne Liban nañ ko jiite, daanaka ñoom dañ ko xaw a séddoo. Ñi ñuy woowee ay chrétien ñoo fay nekk président, ñi nga xam ne ñoom ñooy sunnite yi ñoo féetewoo ministère yi, waa Hezbollah muy wàllu chia gi ñoom ñoo féetewoo parlement bi. Daanaka noonu lañ xaw a xaajoo réew ma. France nag ñi ci gën di jàppale mooy ñi nga xam ne dañuy wuyoo ci diiney chrétien, ndax français yi am nañ fa ay école. Ñu amee ay école Sénégal, am ko ci yeneen réew yi ñu colonisé woon, noonu lañ ko amee biir Liban. Luy toll ci 210,000 ci ay libanais di dund biir France, luy toll ci 23,000 ci ay français di dund biir Liban. France am fa ay intérêt, am ak ñoom jaxasoo gu dëgër ci wàllu politique ak lépp. Loola waral bi Israël tàmbalee bombardé biir Liban, mel ne la muy def bande de Gaza la fa bëgg a tàmbalee def. Loola waral Macron di wax loolu muy wax, mu mel ne yërëm waa Palestine wala yërëm waa Liban moo ko tax di wax, fekk ay intérêt muy intérêt France lañ tàmbalee laal ci biir Liban. Ndax guerre moom bu tàmbalee am, économie bi day taxaw, dëkk bi dara dootul dox, ndax bala nga ne naam ne fa, nit ñi jàmm la ñuy gën a tal ci leneen lu mën a doon, te ci biir seen ñàkk jàmm googu say intérêt da ciy taxaw. Loolu képp tax mu di ci àddu ngir ne na ci àddu balaa béy mbuus, balaa Israël a raaf dëkk ba comme ni mu def bande de Gaza. Israël moom ñëpp xam nañ ni muy xeexee, moom yoonam nekkul ci ay loi ak règlement, yoonam nekkul ci àq ak yelleefu doomu aadama, xàmmeewul jàkkaak école ak hôpital la ci yemale. Yooyu nga xam ne laal ko ci guerre sax crime de guerre lañ koy jàppe, moom yooyu ak néegu sàkket la yemale. Ña nga xam ne ñoom ñoo jiiteeg ñañ jiiteeg ndaw ñaak liir yay door a juddoog ñëpp la yemale. Kon Macron moom bu fekkoon ne yërmaane dong ko tax di wax ak défendre dëgg, kon guerre bi du tàmbalee ci biir Palestine lu matum at, nga xam ne suba lay mat at bi guerre bi tàmbaleeg léegi, ñu rey ci Palestiniens lu ëpp 50,000 nit ak lu teg. Te ba léegi bilan baa ngi continuer, ndax ñu bari sax dañoo jàpp ne Israël daa dakkal xeex ba biir bande de Gaza ñëw biir Liban, fekk xeex baa ngay continuer biir bande de Gaza comme nam doon continuer. Ba nag mu sumbaat beneen xeexu ñaareel biir Liban. Te foofu nag intérêt yi français yi am amuñ ko biir Palestine. Waaw, intérêt yi ñu fa am rawat na ci wàllu économie ak niñ jaxasoo ci wàllu histoire, loolu da ko amul biir Palestine. Loola waral rek kàddoom yooyu mu yëkkati. Waaye moom ak Benyamin Netanyahu ñoo bokk yam ak ñu mel na ñoom, ñoom ñépp sotti ceeg def ci lañ. Ndax xeex moom daa yaatu. Ñi gàddu ngànnaay dem di xeex yi di faat aw nit te teguñ ko ci dëgg, ñooñu ay xeexkat lañ, ay tooñkat lañ. Ñi leen di jox ngànnaay ay tooñkat lañ, ñi leen di financer ay tooñkat lañ, ñi leen di défendre seen kàddu ay tooñkat lañ, ña mën a àtte ne tekk mel ne seen yoon nekku ci jàpp seenu njàmbur ay tooñkat lañ. Mbir nag mënta tàmbale lu jege atum Yàlla nga mën caa wax ndax sa kàddu jote na fu ne, nga ne cell kenn déggu la ci, bañ xëy tàmbalee laal say intérêt ngay door a àddu.
Naan war nañoo tàmbalee dakkal ngànnaay yi ñu jox Israël. Bu ko dëgg ñoroon ba mu ko waxee kon du tey. Adduna bi daal daanaka li fi xew mooy da ngay am doole am fi jàmm, wala nga ànd ak borom doole am jàmm. Waaye adduna bi moom doxul ci dëgg, doxul ci ak njub, doxul ci maanute, daa fees dell ak tooñ. Ñoom occidentaux yooyu te Macron bokk ci, ba ci américain yi, li Israël def yëpp ñoo tax mu man ko. Seen daje bee ñu dëkk def ci Nations Unies, loolu lépp aw lay la wu ñu teg ci loxol àdduna bi rek, wane na ñoom ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi ci daje, ñu ngi ci wut ay solution. Waaye bu leen dakkal guerre bi ñoroon, Israël mënu leen a të. Waaye continuer gi moo leen neex, ndax yàquleeguñ ci benn intérêt, te gis nañ ne fi guerre bi jëmit seen njariñ la ñoom ñëpp, ndax dana tax Moyen-Orient bi contrôle bi ñu fi soxla mu mën a nekk seeni loxo. Macron daal ci boppam dong la nekk, ci caaxaan la nekk de. Bu fekkoon da ko waxoon ca Palestine tey mu waxaat ko, des na mën a jàpp ne kon dëgg ko tax di wax. Waaye ab xeex tàmbale ci barab ñu ñuy tooñ di leen rey, màggat yaag jigéen ñaag xale ya, seen école yaag seen jàng waag seen jàkka yi lépp ñu koy màbb, nga xam ko. Ba suba lay mat atum Yàlla guerre buñ teg ci seen kaw, kenn mësula cee dégg. Ba tey ñu tàmbale laal say intérêt ngay jóg. Moo tax état yi ci àdduna bi moom ñoom ñépp ñooyam, seeni intérêt la ñuy sàmm. La Jacques Chirac mu jiite woon France la mu waxoon ne état yi amuñu ay xarit, ay intérêt lañ am. Loolu moom mooy dëgg. Ku ñuy défendre ku nekk intérêt lañ lay défendre. Boo leen amalul njariñ moom, buñ la doon rey yaag sa waa kër ba ngeen jax tàkk muy réew mooma, seen yoon du ci nekk. Waa Israël sax ñu nga jéem a tontu di wax ne ñoom li tax ñuy song Liban Hezbollah moo tax. Te Hezbollah it ñoom xamle nañ ne mënuñoo wéer seen ngànnaay mukk li feek Israël mi ngi def li muy def ci kaw Palestine, rawatina bande de Gaza. Ñaawteef yam fay defal, bombardement yam fay amal, bu ko dakkalee daal ñoom ñu dakkal seeni cong. Waaye li feek ma ngay continuer lam nekkee foofu, ñoom dañuy wéy ci liñ nekk. Yàlla Yàlla xeet li waa Palestine, Yàlla Yàlla dooleel dëgëral mboolem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloog Israël di ñàkkanteeg moom ngir delloo ko gannaaw ci ñaawteef yi mu nekk. Donte néew nañ ci doole nag, waaye loo mënta am léppam da ngay def lang ca man rek. Ñoom daal liñ man moom ñu ngi koy def, moom ku deful ñu ngi def, waaw ku defit ñu ngi def. Yàlla Yàlla dëgëral leen. Jërëjëf.